Moussa Bocar Thiam nee na Sénégal ab dongab daara wala ab jaaykatu ginaar waru koo jiite. Xëy na nag am na fu mu ko teg ci waxin daal, ndax Assane moom lañu ñu fàttali ni moom mi la ñu dénk communication bu Sénégal. Moom itamit moom la ñu wax ni moo tëj groupe Walfadjri rat. Nee na nag Sénégal kuy jaay ginaar wala ab dongab daara waru koo jiite.
Waaw, kooku de wax dëgg Yàlla, bu fekkee am réew ñu ne yow lañ dénk communication ba, nga def nii communication bi doyoon na sëkk rek président Macky Sall li mu bëggoon a yokk mu far ko bàyyi.
Nu mu def communication bi?
Waaw.
Nu mu def communication bi?
Ah.
Nu mu def communication?
Kii mu dénk communication doy na sëkk rek.
Waaw, mais li mu wax yow, da nga koy décortiquer ni ko fii nga juumee.
Waaw.
Nee na waruñu ko dénk kuy jaay ginaar ak donga daara.
Kuy waaw Xam nga jaaykatu ginaar mooy kuy liggéey, waruñu koo dénk kuy liggéey. Réew mi waruñu koo dénk kuy liggéey.
Loolu la wax.
Waaw.
Dongab daara nag?
Dongab daara ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan Yàlla ñu ne waruñu leen a dénk réew mi. Kii yoon da ko war a na woolu.
Assane nag yoon kon gaaw woon.
Hélas ngi nii. Kii yoon da ko war a woo. Yoon da ko war a woo. Ku jàng al ñu jàng alxuraan ba ñi maam ñi jaar daara jàng alxuraan ñu ne waruñu leen a dénk réew mi, mais liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ñu ne waruñu leen a dénk réew mi.
Waaw.
Kii moom lii dong doyoon na président Macky Sall xam ne jeexal na, ndax lii lépp ay discours yi ku jeexal tàkk la.
Ah oui?
Amut looy wax. Waaw. Fi mu nekk nii bu fekkoon ku yeewu la danaan réew mi nañ waxtaan. Gis nga am na ñoo xamante ni ay liggéeykat lañ, ñi ngi jaay lu ne, pare nañ pour dugg ci élection yi. Am na ñoo xam ne daara lañ jaar, jàng nañ alxuraan, ñi ngi nii dugg ci élection yi, te ñoom ñëpp ku ne mën naa gañe, buñ gañee liñ bëgg mën nañ ko am. Lii moo doonoon discours bi.
Waaw. Te dongay daara nag liñ fi réalisé.
Donc ngay daara ay ar lañ def. Daara ji fii réew mi képp ku ko bëgg a yor da nga si boole doole dong daara yi far force da nga si boole daara. Réew mi mën a jubbantiku. Voilà, loolu daal laa si doon wax.
Am na ñu ni ñaar lay gaaruwaale de, muy Anta ak Serigne Boub
Waaw, ñoom kay la ñuy wax moom fi ñoom boo nee candidat
ak Sëñ Abdou Bara Dolly.
Waaw, candidat.
Ñëwal.
Non, sëriñ si tudd sëriñ
Et démb gis naa ko muy xaaju de moom wala dafa yàgg.
Moom la tudd sëriñ si mais
Lii dafa bañ de. Lii xew bañ na de.
xam nga tey jii bu dee jaaykat ginaar yi Anta Babacar Ngom, bu nee daara yi sëriñ bu sëriñ si la, bu ne woon duñ ko dénk sëriñ si.
Dongo daara yi. Mais Cheikh Abdou Bara ci dongo daara yi la.
Moom ab sëriñ la, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly joxe hélas.
Ah, ci sëriñ si. D'accord. Kon daal Moussa ànd ak moom ci li mu wax.
Moussa dañ ko war a woolu, man kay maa ngi diglu fii ak ngoon, il faut ñu woo ko, duñ ko woo si yoon mu leeral lii mu wax.
Ñu woo ko jëlee. Non non, Assane nag yow sois sérieux.
Réew mi duñ ko dénk ab liggéeykat ak jàngkatu alxuraan.
Nu waxul liggéeykat de.
Liggéey mooy liggéey di.
Jaaykatu ginaar la.
Fan nga ban marché ngay dem doo fekk ñuy liggéey di jaay ay ginaar ak jënd, te moom bu mu ngi noonu lekk ginaar bay bëgg a dee.
Lu ma ci leer.
Ba day lekk ginaar ba ñu ginaar de. Daa war di sant ba di këram.
Damay ragal fii ak ngoon gars yi yónni la photo fu mu doon lekkee ginaar bi. Xam nga gars yi mën nañ lu ne.
Waaw, photo bi nañ yéen.
Damay ragal ay ami d'enfance am trahir ko de, jékki-jékki yónnee ko fu mu doon lekkee ginaar. Alaaji Moussa Bocar, loo gisee propos mi li mu wax ci donga daara yi ak jaaykatu ginaar yi waree su leen a dénk réew?
Waaw, xam nga moom d'abord li mu wax rek dafa teguwut ci xel. Parce que li tax teguwut ci xel, dafa fekk ñi nga xam dañoo tekki dara def seeni preuve, mu ne kenn waru leen a dénk. Moom miñ dénk nañu wax moom lan mooy preuve am lu mu def.
Waaw, mi ngi nii.
Lan mooy preuve am moom, lan la def moom? Parce que dafa jël jaaykatu ginaar, dafa ñu jëlal koo xamante ni moom la ñuy wax Pape Ngom.
Waaw.
Mu taxawal Sedima.
Waaw.
Nga xamante ni la mu jël ci ay employé, defe naa ni kenn xamut nu mu toll. Ca bërëb ba mu jël ay nit, jël na ñoo xamante ni bii sax ñoo ëpp waa ji salaire di leen fay.
Ñamu jël.
Waaw, am na ci ñoo xam ne ñoo ko ëpp moom mii salaire.
Waatal.
Wallaahi.
Ñoo Moussa mi.
Moussa bu yemee ci salaire am laa wax nag.
Waaw.
Salaire laa wax. Man waxuma la ki de salaire
Salaire ministre ñaata la?
Salaire.
ministre 3 millions rombuñu ko.
Waatal 3 millions.
Yaa ngi dégg? Moom mii sax attention, am na yenn ministre yoo xam ne amuñu ko.
Ah waaw, ok.
Non
Yaa ngi dégg?
Ak wërta àgg foofu.
mais ministre titulaire la.
Léegi Moussa mii ñu xool ndongo daara yi.
Waaw.
Ndongo daara yi lan lañ taxaw? Boo demee fii ci banque yi dañ lay wax ne la ñi ëpp liy dugal xaalis ci banque yi ay ndongo daara lañ. Xoolal fii société yi nga xam ne moom la ndongo daara yi taxawal. Kon donc loolu mu wax amul pertinence. Mais da ngay xool jamono jiñ toll nii rôle bi muy jouer ban rôle la. Ay contre-feu lay taal. Maanaam dafa bëgg sëriñu daara yeeg yooyu
Waaw.
Waa Modag ak yooyu, au lieu ñu nekkati di wax ci wàllu politique, mu delloo leen ca daara ja, ñu nekk di défendre daara.
Ñu bàyyi lii
Maanaam ay contre-feu lay taal quoi. Maanaam ci coow yi am nii, maanaam waa ji dafa jóg pour kii tëj naa Walfadjri yi, ñu ne déet, dal naa ci sëriñu daara yi, dal naa ci jaaykatu ginaar yi.
Waaw.
Comprendre Léegi nag bu ko defee nag ñépp nag jóg yóbbu débat yi foofu.
nga taal ay daay gaa yi.
Maanaam loolu lay orienté nit ñi. Ñoo bañ.
Ah. Doo bàyyi waa daara tontu ko.
Ci lii ngeen Ci lii ngeen déet, waa daara bu ñu ko tontu quand même, lu ñu koy tontoo? Am na wax yoo xam ne wax wax bu àndut ak xel bu ko tontu.
Il faut Assane invité waa daara. Non, il faut Assane invité waa daara.
Déedéet, waa daara buñ ko tontu. Buñ ko tontu, jar sa tontu quoi. Maa ngi ñaan waa daara buñ ko tontu. Waaw, parce que pareen saay gars yi dañ naan wokku leen la, boo leen wokkee rek ñu commencé ci yor coow li.
Waaw.
Comprendre nga?
Matar Sarr moom il faut mu tëj mu fayu moom.
Bu ko kenn tontu, ay Matar Sarr yëpp nañ ko bax, buñ ko tontu, parce que waxut wax yi waxi ko xelu quoi. Wax la joo xam ne waxu ko daanu ci saret lay wax. Nit ki buy wax wax ku daanu ci saret da nga koy baax te xam ni yow li ne fàng moom kenn du ko jeex. Gis nañ doomi daara yi li nga xam ne def nañ ko ci réew mi. Moom nañu wax moom lu mu def ci réew mi. Yaa ngi dégg? Moom lu mu def ci réew mi.
Moussa.
Lan la fa def? Defu fi dara.
Xanaa tëj.
Ah, Tëj, voilà.
Tëj.
Dàq la, dàqlu ay nit, loolu la def. Nit ñi di créer emploi, yow ngay dàqlu ay nit. Loolu mooy sa liggéey. Ah, loolu mooy liggéey.
Kan moo yor emploi sax? Kan leen dénk emploi?
Ah. Loolu mooy liggéeyam.
Kan moo dénk
Dama ko xama.
Waaw, même jeunes yi nekk fii Walfadjri war nañoo woo Pape Malick Ndour de. Pape Malick Ndour maa ngi koy woo ci lay xew fii de.
Donc de
War naa ñëw ci jeunes yi, moom leen dénk jeunes yi. Walfadjri fii ay jeunes rek a fi ne te seen liggéey mi ngi en jeu, war na cee wax de. Ay ca.
Nañ wax ci ñi fi jotoon, am na ñu ne ci rang bi ñu yàgg di.
Ñan la?
Ñi yàgg a toog liggéeyuñ te mu war leen lijjanti te lijjantiwu leen.
Non, tëj bi laa wax kay. Xam nga ñi amaguñ.
Waaw.
Xam nga ñi amaguñ.
Waaw.
Mais ñii dañoo am.
Dañ ko déet, waaw, mais dañ ko wax ministre ñi nga xam ne ñoo yore emploi.
Kan moo yore emploi?
Pape Malick du loolu la yor. Ministre kii.
Non, jeunesse.
Jeunesse, waaw, pour liggéey ndaw yeeg yooyu.
Waaw.
Dafa liggéey, waaw, ginnaaw ndaw ñi liggéeyuñ ba ndaw ñaa ngi dem Nicaragua ak fu ne ñu di fa dem. Loolu kay moom it am na lu ko doy. Ndax dégg nga ko muy wër di wax sax.
Dégguma ko. Ma ne fan yii di déggatuma ko moom.
Non, xëy na daa tukki, est-ce que tukkiwul?
Waaw, tukki lu muy dox.
Pape Malick Ndour tukkiwul.
Texte.
Lu ma ci xam-xamul ma ko dara.
Texte.
Luy texte?
Bind rek. Ku tukki bind.
Day bind.
Ma ne ku tukki mën ngaa bind.
Waaw, non, waaw.
Nga bind.
En tout cas daal li am solo daal.
Est-ce que yëg na la xew ci réew mi?
Bu ko kenn tontu.
Ah, buñ
Parce que li mu bëgg loolu la bëgg rek quoi.
Aywa.
Maanaam coow li nekkul dëgg réer, ñu coow dëgg réer, loolu lay créer quoi. Contre feu nit ñi necc lale necc lale, bàyyi l'essentiel. L'essentiel bi ñëpp xam nañ ko, mooy li nga xamante ni bii mooy le deux, incha allahu rabbi, président Macky Sall jeexal.
Jeexal.
Loolu rek mooy kii bi moom.
Loolu mooy li nga xam ne moom la.
Décembre, président Macky Sall décembre lay
Li ko sénégalais yi faloon.
Non, c'est président Macky Sall décembre lay jeexal.
Mu jeex.
Non, li ko sénégalais yi fal laa, sénégalais yi.
Sénégalais yi ña ñu teewal assemblée, ñun ñoo ñu fa teewal.
Teewaluñ.
Yokkal nañ ko.
Ñooñu kay teewaluñ.
Léegi lu ñu wax?
Ñooñu kay
Assemblée nationale.
Ñooñu teewal.
Yow bokkoo ci national.
Assemblée.
National, bokkoo ci national.
Déedéet, bañ demee lu ñu wax.
Assemblée nationale.
Ñooy député yi kay ñoom waxal nañ seen bopp, nee nañ ñoom député yi Macky Sall lañ. Am na ñoo xamante ne bi taxaw nañ wax.
D'accord.
Waaw, ne lu mu leen sant ñu def, lu mu leen tere ñu wax.
Waaw, xool niñ caxat caxatee màggalu daaru gi.
Màggal daaru ga, màggal daaru kat wàcce woon nañ ko.
Waaw.
Waaw, màggal daaru
Moom dañ koo toppoon rek, te am na ñoo xam ne ndekete kenn du leen topp.
Wàcce woon nañ ko.
Dañ koo toppoon ndekete am na ñoo xam ne kenn Ah waaw, moom mu wàcce.
Du màggal daaru gi wàcce woon nañ ko. Ah.
Ñoo dafa yéegaloon, moom mu yéeg fekk leen, ñoom ñu wàcc, mu wàccaat fekk si leen. Ñoom ne dañuy yéegaat rek.
Daaru gi dañuy yéegaat.
Ah, nu ñuy def bu ñu yéegaatul?
Loolu la ñuy wax.
Ah, mënut a ñàkk de.
Léegi xaaral ba ñu waxal ko seen bopp, Assane.
Ma ne il faut ñu yéegaat nekkaat fañ nekkoon, te buñ mën naa mu fekkaat leen fa, ndax lii buñ taxawee dëgër. Ñëpp taxaw dëgër ni ko le 25 bi day am, le 2 mu joxe léegi yi. Nañ taxaw rek ñëpp waxtaan ak moom.
Dem bi dem na benn sëriñ bu ma gis ci diggu tànt, ndeysaan, nee na président li mu def noonu la war a def. Waaw, mag day toog di seen lu gën a gone seen lut. Jërëjëf, Yàlla leen Yàlla jàppale. Yàlla leen Yàlla fay li ngeen liggéey ci réew mi lépp, Yàlla leen ko Yàlla fay insha allahu rabbi, Yàlla leen ko Yàlla fay li ngeen fi liggéey lépp.
Est-ce que ñaan gi ñaanu xol la?
Wallaahi ñaanu xol Wallaahi maa ngi leen di ñaanal li ñu liggéey ci réew mi ak ñi ko ciy jàppale.
ñaanu gaar.
Moom président Macky Sall, li mu liggéey ci réew mi ak sëriñ yi ko ciy jàppale, Yàlla na leen Yàlla fay.
Fay liñ liggéey ci réew mi.
Ci réew mi, waaye li leen liggéey ci réew mi, Yàlla na leen ko Yàlla fay seen njaboot.
Waaye bu leen ñaanal Bu leen ñaan loolu day metti.
Maanaam fay leen ko seen jëm. Xanaa liggéeyu.
Ah, xanaa liggéey ñooy.
Asa.
Mu ne loolu day metti.
Xanaa liggéey président Macky Sall ak ñi koy jàppale ci réew mi, li ñu liggéey ci réew mi, Yàlla na leen ko Yàlla fay, fay leen ko seen njaboot.
Loolu ñaanu ko soxor la bàyyi.
Non, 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 Assane, non, Assane, yow mii nag yow.
Déet, lan la ñu.
Président Macky Sall liggéeyul.
Liggéey na, waaye bul ñaan Yàlla fay leen liñ fi liggéey. Yéen xanaa yéene leen jàmm.
Alaaji Modou, ñu dem ci service commercial te dellu si waat.